Démb ci dimanche ji, ab jongante boo xam ne daanaka mën nañ jàpp ne lu exceptionnel la jëm ci wàllum tàggat yaram, rawatina ci fa mu fësee di Espagne. Jogante bi doon dox ci diggante Atlético Bilbao ak équipe bi di FC Barcelone. Démb daal luy xaw a mucc ayib moo ci daal di mujjee, waaye ñu nemmeeku ci loo xam ne daanaka mën nañu jàpp ne mosul di am ci boobu la jogante. Yoon bu njëkk Athletic Bilbao dal di def performance boo xam ne daanaka néew na wala sax nag mosuñu ko nemmeeku ci foofu nga xam ne moo di Espagne. Éliminé en demi-finale Supercoupe bu Espagne Real de Madrid, teg ci dal di gagné FC Barcelone finale Supercoupe. Li ni mel nekk loo xam ne ay performance bu am solo la, waaye tamit rafet lool. Lu waral lu historique bi mooy Marcelino Garcia dooree ko ci moom di entraîneur bu Athletic Bilbao, 4 fan ci weeru janvier ginnaaw bu mu nekkee coach boobu la équipe, dal di ñëw réussir performance bi ni mel, nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye bi la yoon it nekk ñaareel bi yoon muy dal di gagné ab final ci digganteem ak FC Barcelone ginnaaw ci atum 2019 bi mu yore équipe bi la di Valence. Noonu tamit mu dal di gagné li nga xam ne moo di Coupe du Roi bu Espagne ci kanamu FC Barcelone. Démb mu réussiraat bi la performance, nekk ab taxawalin boo xam ne bu am solo la, waaye bari ci lu mu mën a def ci njeexital ak tamit ci doxalinu boobule équipe. Moom mu le tànneefam jëm ci boobule équipe nekkoon loo xam ne daanaka dañ koy daldi rek wéer ci wàllum expérience bi mu am, ndax club yi mu jot a yore foofu la ci diwaanu Espagne ak lu ñëwal tam li nga xam ne la da amalee ay performance am. Génne ci boobule tamit nekkaat lu historique, Lionel Messi démb ci biir bu jongante neloon ni ku réer mër ginnaaw ba FC Barcelone bu mënee ñaar yoon ci kanamu Athletic Bilbao. Doublé bu Antoine Griezmann mayoon sax nag ndawi Jürgen Klopp ñu dal di mëne yoon bu njëkk, waaye mëne waat ci biir jongante bi laata temps réglementaire bi di waaye jeex. Athletic Bilbao dal di rek égaliser ba ci prolongation yi mu dal di mëne waat 3 buts à 2, nekk lu am solo. Messi démb mel ni ku réer mër ci biir terrain bi. Réer mër googu sax bokk na ci li nga xamante ni moo ko dal rek yóbbee ba démb lu historique moo dal di am ci carrière am ñëwal clubam, mu di ab carton rouge boo xamante ni daal dina koo jël digganteem ak benn joueur. Arbitre bi dal di jàpp ne li ni mel ab coup moom la ko dal di dóor ngàdd ci diggu dox. Loolu moo sabab carton rouge ginnaaw bu mu dalee rek dem seetaani vidéo, maanaam VAR bi, vidéo assistance bu arbitre bi. Ci loolee tamit beneen loo xamante ni dal nañ ko nemmeeku moo di lu ñëwal foofule tamit ca diwaanu Espagne. Performance yi ni mel dal di ñëwee ñu koy delloo njukkal équipe bi nga xamante ni moo di Athletic Bilbao, waaye tamit équipe bi nga xamante ni moom moo di rek FC Barcelone. FC Barcelone googu la ñi ci defandi ab taxawee ni, waaye lu ñëwal seen ay performance ci seen diggante ak rencontre ñu jot a amal nekk loo xam ne tamit daanaka bari na lool ay mbiicu ak mbaaro yu jot am ba ñenn ñi sax yëkkati ay kàddu Lionel Messi ndax bi li yoon du nekk ab joxin mu daal di rek quitté boobule club. Moonte ne ci ndorteel gi li ni mel indi woon na sax nag ab jaxasoo wala coow lu baree bari. Moom mile niru ni ku doon bëggoon dem, bu dee sax mosu ko fësal ci kàddum wala sax nag mu wane ko ba ñëpp xam ko. Coow lu ni mel daal doon dina jóg ba club bi daal di réagir ne du mën bàyyi ki nga xamante ni moom moo di rek Lionel Messi ngir mu daal di quitter club boobule di FC Barcelone. Waaye ci li ñuy def daal moo di ne waxtaan wala sax na clause libératoire bi, bépp club boo xamante ni jot nga ko bëgg rek faaw nga génnee somme bi ni mel nga daal di ko fay, mu toll ci ay koppar yu takkoo takku ci ay millions d'euros. Tax li ni mel nekkoon daanaka lu impossible ci yenn club yi. Loolee moo sabab rek moom tamit mu daal di desendiwaat ci li nga xamante ni moo di rek Liga bi, rawatina ci club bi di FC Barcelone. Léegi nag fan la wane di mujjee ki gëtam, ndaxte li ni mel mën naa annoncé rek départu Lionel Messi ci keppaaru FC Barcelone wala ci seeni doxalin. Loolee ab laaj la boo xam ne daanaka daan ci am li nga xam ne moo di tontu ginnaaw bu saison bi dalay jeex, ndaxte moo yemook rek ngir li lay di contrat moom tamit war a jeex tukkee ci boobule club. Leneen lu ñuy xaarandi mooy ëllëgu entraîneur bu FC Barcelone di Ronald Koeman mi yore woon équipe bi di Pays-Bas. Moonte ne ay performance yu mucc ayib moo ko doon rek jëlee ci boobule club laata mu ñëw ci FC Barcelone. Waaye fu mu toll nii mu mel ni daal ku nekk ci guddi bër setagul, ndax défaite yi nga xam ne mu ngi koy tegle ak ba ñu moytuwulee jafe-jafe yi nga xam ne mën na koo jural boobule club. Club boobule ay jafe-jafeem xaw a bari lool sax te wuute bokk na ci ba léegi nii sax amaguñu ab président.
Ñiy xaarandi moonte ne am na ay signature yu ñu déposé waale ba noppi pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg rek nekk li nga xam ne moo di président wu dal di wuutu ki nga xam ne moo di Bartomeu. Coupe du Roi, final super coupe bu démb bi daal, Athletic Bilbao moo ko daal di gagné ci performance bu am solo ginnaaw bu mu daanee Real Madrid teg ci FC Barcelone. Nekk lu raar tamit waaye lu ñu dul yomb di gis foofu la ci Espagne.